Le 31 décembre lay doon fii ci Arène nationale, diggante Boy Diop mi nga xamante ne bii déggagul muñal ak Caatu Ngewel mi nga xam ne ku taxaw ci yoonam mu fel la jàll. Ndaw combat bu rëy le 31 décembre ak Ndiaye Production fii ci Arène nationale. Cey Ndiaye.
ETDR Events vous présente le 14 janvier, Fils de Bala Lacrose, drapeau Ousmane Sakal Dieng, maire de Sakal, Ñak Jariñu Thiatou Yoff, drapeau Ahmadou Bamba Sarr, directeur général de l'artisanat. Deux grandes affiches, une même journée. ETDR Events, le 14 janvier. Sponsor officiel, établissement Touba Darou Rahma, Junou Rola, Touba Darou Salam Karo, Tampico, Huile J'adore, Global Textile, Kër Arab Business.
Nar Fall mu ngi leen nuyu, di amaan mbégte bu baax ak contentement di jàkkaarloo ak yéen. Di nuyu ñëpp, di nuyu mbokk réew mi ak mbokk bitim réew. Mbokk ñu leen koy defalee saa su ne comme ni leen ko daan defalee. Nee nañ leen fépp foo xam ne actualité làmb mu ngi fa rek, di leen ko jëli waxtaanee ko. Waaye tey ñu ngi fii ci Arène nationale, fekk fi ki nga xamante ni mooy Lamine Faye. Lamine, gars yi gën ko xam ci Lamine Golo, coach écurie école de lutte Balla Gaye. Fas yéene waxtaan ak moom ci làmb ak li nga xamante ni moo ñu indi fii tey. Duñ def lu dul bàyyi ko mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom. Lamine, nuyu nañ la, siyaara.
Doom yaay, maa ngi lay fay, di nuyu waa Baol TV yëpp, di nuyu monde entier, di baalu ñëpp àq, di baalu ñëpp àq. Tey ñaan Yàlla nañ fi Yàlla bàyyi, may ñu ñun ñëpp wér ak tan ak fekkee. Di nuyu monde entier ñëpp ñëpp ñëpp, di nuyu axlu làmb, rawatina waa CNG bii nga ma fekk nii.
Macha Allah, tey ñu ñëw fekk la fii ci Arène nationale, ci CNG bi. Tey mënoon nañoo xam solos ndaje bi lan la?
Waaw, sunu ndaje benn but la woon rek, muy wax dëgg Yàlla ministre des Sports Lat Diop, maa ngi koy nuyu au passage, moo woolu woon axlu làmb. Wooluwul ñëpp nag, ndax daa am benn tête boo xam ne nii ñoom la wax sunu président Bira Sène pour ñu woo leen. Wax dëgg Yàlla, ñu yëkkat téléphone, man woowaale ma si, ma bokk si, di fekkee si réunion bi, di xool lan la ñu ministre bi di indil quoi.
Macha Allah, instant yi gars yi ñu ngi ci waxtaan bi, waaye yow moom mënta ñàkk ñu xëcc la waxtaan ak yow ci li nga xamante ni mooy làmb. Mais Lamine, ku ko xam xam ni ci làmb la ne, te làmb jox nañ ko cër. Wax nga ko léegi, lii xew, ñu yëkkati seen téléphone woo la, diggante Lamine ak làmb, diggante Lamine ak CNG.
Waaw, Lamine da de ndaw la rek bu bëgg làmb, bu gëm làmb, ku respecté métier am, ku bëgg métier am. Wax dëgg Yàlla, président Bira moo koy nuyu di ko félicité. Wax dëgg Yàlla, muy ràññee bi ma ràññee si liggéey bu civilisé bi ma nekkee di ko def. Wax dëgg Yàlla, man waa CNG ñëpp suñ dañ naan Lamine Golo su ñëwee stade du sonal kenn, du si compte bi, du si lenn, du si arbitre yi, du si kenn. Fii arbitre, entraîneur bu ne teg nañ la sanction, man amul benn sanction buñ ma mës a teg. Te ñoom it dofuñu, dañuy xool di superviser, di xool nit ay actam ak yu bareem. Moo tax amaana xëy na damay ñaan sunu borom rek may ma wér ak tan ba xëy na liñ gis si man ba estimé ma. Waaw, Yàlla na ko Yàlla gën a yokk rek.
Lamine, ku ko xool xool jëmm ji xam ni du mag. Te ay jamono ku xool écurie buñ ne kii moo ko jiite, dan naan mag la wala am na yenn âge yi ba mënatu la def yenn yi. Nga nekk ndaw di jiite écurie, loolu yomb na?
Non, xam nga jiit moom yombul, te Yàlla rek moo mën jiit. Ñun dañuy jéem rek. Xëy na dañ fa nekk benn poste entraîneur laa nekk école de lutte Balla Gaye, nekkuma fa leneen, te kenn mënul wax ba ma weesu ma nekk fa leneen lu weesu entraîneur. Nekk ak ay xale yoo xam ne wax dëgg Yàlla yu bëgg la, yoo xam ne àdduna ñu ngi leen di seetaan, àdduna xam nañ leen. Su leen neexoon tey ñu ne Lamine mii du ñu jege, wala Lamine mii wala nangam, mais cër la guñ ma jox rek, man ma delloo leen cër. Te tamit si liñ nekk, wax dëgg Yàlla, man ma bëggal leen si ndam, bëggal leen si jàmm, mu jaral ma lu nekk, may bàyyi samay activité, di bàyyi sama temps yëpp ndax ñoom. Kon ñoom dañ maa delloo rek monnaie bi.
Mais sa diggante ak xale yi écurie Balla Gaye, parce que en dehors lamb gis nañ ni ngay dund ak ñoom, confidence bi nga xamante ne am na seen diggante, sa diggante ak xale yi.
Waaw, samay raq lañ ñoom ñëpp, samay raq lañ ñoom ñëpp. Du ñàkk rek li ñuy Olof Njaay di wax, bëñ ak làmmeñ ñoo dëkk. Léeg-léeg ma am ñoo xam ne léeg-léeg ma ne si rinkum daje, mais après dañ koy régler mu jeex, ndax man du ma jàpp mer. Ñoom ñëpp samay raq lañ, ni may xoolee samay raq laa leen di xoolee. Ku ma si gis nekkoo si lu dul yoon wala nga def lu ma mett wala dara, dama la koy woo, muy neex muy naqari, wax la ko. Parce que man taxawuma taxawaayu entraîneur kese, dama taxaw taxawaay comme mag ak raq, taxawee comme taxawu papa, ndax man maa ngi leen di mënal loo xam ne seen waajur mënalu leen ko, maa ngi def loo xam ne seen waajur defalu leen ko wala seen benn mbokk. Kon amaana xëy na loolu la rek, du leneen.
Mais gars yu bëri dañ naan entraîneur yi ñooy gën a sonn ci écurie, te bu mbër mi di fayee ko xaalisam, entraîneur bi pour mu jot ci xaalis wala mbër yi am lu ñu def ak moom day jafe. Te li nga xamante ni coono bi nga xamante ni entraîneur dañ koy daj, te bu ñuy sant dañ naan maa ngi sant sëriñ bi, maa ngi sant bee. Loolu ban jàngat la ci Lamine am?
Loolu waxi mbër la rek. Xam nga mbër moom, ñëpp xam nañ ni mbër moom fu intérêt nekk rek loolu la. Mais amuñu si ku leen gën a sonn entraîneur. Balaa ñoo gërëm kenn, chaque jour seen entraîneur yi lañ war di gërëm. Mais mbër moom tàmm na kuy maye xaalis ak sëriñ bay ñaan di xaatim, moom lañ gën a farataal. Mais entraîneur mooy numéro un. Man école de lutte Balla Gaye, chaque jour ma wax leen ko ne leen seen sëriñ numéro un man la. Sama xol su seddee si yéen rek, loo leen wuti am ko, jarul sax ngeen di wuti sëriñ. Chaque jour ma wax leen ko. Mais tamit, mais mbër moo demee noonu. Yow xam ngeen mbër nag. Mbër léppam ay dóor la rek. Mais man dama leen ciy comprendre.
Macha Allah. Mais jamono yi dañuy gis làmb day am, ñu gis mbër bi am ko ko toogal 16, mbër mi du am ko ko toogal 16. École de lutte Balla Gaye moom, saa bu seen mbër di bëre, Lamine day toog ci 16 bi. La mooy problème bi ba yeneen bëri duñu am ñu leen ñu toogal 16?
Waaw, xam nga entraîneur yi dafa bëri si làmb ji. Tey ji entraîneur yi biir kër yeeg terrain beeg mbedd meeg yëpp dafa bëri. Mais ñun dañoo def formation. Entraîneur bu amul licence, amoo premier degré, doo toog ci 16. Loolu moo waral loolu. CNG moo génne loolu. Ñun dañoo am carte entraîneur, am licence, parce que dañoo def formation yi sonn si. Ay ati at dañ koo topp di def formation, am suñu kuréel boo xam ne la ñuy wax annexe. Maa ngi nuyu président bi Mbaye Diallo, di nuyu secrétaire général bi Aliou Ba, ak di nuyu ñëpp ñoom grand xës, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Waaw, muy loo xam ne gis nga làmb ji léegi da ngay gis ko comme li nga wax rek, entraîneur boo si gis tey ji écrit rek, am na fi entraîneur yu bëri yoo xam ne amuñu woon, daaw ñu def formation, amuñu benn diplôme. Mais lii bi ñu ko tegee seen kaw ba léegi, ñoom ñëpp ñu ngi daw di defi formation ak di defi diplôme.
Am na solo. École de lutte Balla Gaye, kenn du ko tudd te tuddut coach bi di Lamine Golo. Ñu déggoon jamono yee ci ginnaaw diggante ki nga xamante ni mooy Fils de Balla ak Balla Gaye, problème amoon seen diggante. Ñu dégg ni démb dajale nañ leen ba jàmm doxaat seen diggante. Lamine, ban jàngat la am ci yoolu ak ban rôle la ci def?
Waaw, di si féliciter Pape Mama Fall rek, moom mi nga xam ne moo def rôle président, moo jël Fils de Balla war ni ko Balla Gaye sa mag la, gàddu ko yóbbu ba ci moom, ñu waxtaanee ko. Ndax yaakaar naa ni erreur la rek moo fa amoon, erreur yoo xam ne man gisoon naa lii lépp, xamoon naa ni ku ci dugg ak ku ci wax loo warta wax ëllëg yow yaa ciy des. Ku ci duggoon wala nga waxoon ci loo ci war a wax, heure bi yow yaa ciy des. Man de Yàlla suturaal na ma ba Fils de Balla doful, dégg na li ma ko daan wax, mooy Omar seen mag la, bu leen ko topp si jikkoom. Fii temps bu gàtt la, lu mu leen mënti def, lu mu leen mënti metti, yooyu yëpp garaawul. Rafetal leen, dee leen rafetal àdduna. Gis nga, rafetal dafa am solo, te booy rafetal leen rek laa leen yàgg di wax. Mais lépp loo gis nag dina am ñoo xam ne ñii dañuy defar, ñii dañuy yàq, moo waral loolu. Te géejawaay moo doy waar. Géejawaay moo doy waar, dafa am foofu ay affaires yu sew yoo xam ne kenn mënu koo wax daal. Mais booy yi nañ xam ne Balla Gaye seen kilifa la, seen mag la, te lu mënti xew, mu neex mu naqari, moom mooy tête de file école de lutte Balla Gaye. Nañ fexee jàmmoog moom, jubóog moom, ndax suñ juboowee seen intérêt la, mais suñ tàggoowee ku si nekk am na fooy pénaliser sa morom. Yooyu yëpp nag mën naa ñàkk. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla na seytaane bañ a dégg duggati seen diggante, tañ bañ a déglu yàqkat yi, tañ bañ a déglu kenn koo xam ne day dugg seen diggante di leen wax wax yu ñaaw. Man de dama part personnel, lu ne jiiñ nañ ma ko si, lu ne wax nañ ma ko, mais teew damaa jàpp sama jàmbur rek.
Ci coow loolu.
Waaw, ndax parce que xam nga ñoom dañuy jàpp ne man maay téye booy di gonfale wala di def amaana affaire da ñàkk fayda yooyu nga xam man aw ma jot boobu sax. Man su ma xëyee sama liggéey laa ne, gis nga ma nii parking laa jógee ñëw jubal si fii si réunion, aw ma jot. Gis nga jotu mbër, xam nga kan moo ko am? Ku xëy defoo dara mooy am jotu mbër, toog di wër mbër yi di def yooyu. Tolloon naa jamono jooju, du ma la nëbb, tolloon naa jamono jooju xam ne xëyuma gont ba heure bu ma xëyee rek mooy loolu. Mais da ngay toll benn moment boo xam ne soo tàmbalee njaboot, tàmbalee xam ne kii kat taabaa gi dem, di nga wuti loo am. Wax dëgg Yàlla ci loolu laa nekk, réccuwuma ca la ma nekkoon nag, mais damaa nekk ci lu ko gën a gën. Mais mbëri moom nañ leen ña ñiy ànd ak mbëri, duma leen wax dara, ndax yaakaar na ñoom ñëpp jàmm lañu yéenante ñoom ñëpp seen biir. Mais nañuy xool lu rafet di ko waxtaanee, di ko doxee, di def lépp. Mais am na si benn paa boo xam ne nag dama la koy wax fii, mooy nekk biir géejawaay, mooy woo booy mbëri di leen suuxlu, di leen jaxase.
Benn paa bu nekk
biir géejawaay, bis bu wax jotee dinaa wax kan la.
Mooy boo mbëri di leen jaxase.
Mooy nekk foofu di leen jaxase, di wax loo xam ne gëmul dara. Moom adversaire école de lutte Balla Gaye la woon. Waaw, léegi la neex nii rek muy toog di wax di jéem a engoué wala dara, mais man moom dama part personnel.
Mën nay kar booy yi nag di wax ci biti, mais bis bu tegee tànk si biir école bi dina dégg lu mu mos a dégg. Du ma ko dàq, du ma ko génne, du ma ko, mais dinaa ko wax dëgg.
Macha Allah. Mais nekk ci écurie di jaxase écurie yeeg di jaxase xale yi nga xamante ni ñoo fa nekk ak seen coach, loolu ban njëriñ la am ak ñi koy def, lan nga leen di wax?
Non, amul loo leen di wax, da nga leen di bàyyi rek. Gis nga, nit da ngay nangu lu sunu borom dogal. Da ngaa ibbi woon Père Balla ibbi, say mbir doxul, école bee dox, da ngay nangu loolu. Mais tey jii da ngay ñëw di manifester wane damaa bëgg école de lutte Balla Gaye fa laa nekk, te tey jii dayoo boo am léegi école de lutte Balla Gaye moo la ko may.
Kooku ngay wax noonu dafa yoroon école de lutte moom.
Non, xoolal, moom su déggoo interview bi xam na li ma wax. Man bëgguma di tooñ, bëgguma di wax, mais dama bëgg mag da ngay xam ni kilifa la, nga def yi fi kilifa. Toogoon naa fi benn jour ne kilifa du ci âge, du ci sol yére bu rafet, du ci oto, du ci xaalis, du ci dara, kilifa ci bopp la. Nit da ngay nangoo doon kilifa, doon mag, xam ne soo tollee foo xam ne ñëpp say doom lañ, da ngay jéem a xool luy recadrer. Man defuma dara, wax dëgg Yàlla defuma dara, mais kanta booy yi tey jii loo leen wax rek dañuy ñëw. Man ay booy toog nañ ne ma diw de moo laaroon, mu ne ma soo toppee diw doo doon champion. Yooyu pour lan?
Wala ma yàq yooyu.
Yooyu wax yu ñaaw la yoo xam te nga soo jugee di rëy laa mel ne kilifa nga te doo kilifa. Nit ku baax du tooñ. Te école de lutte Balla Gaye nañ xam ne Baye Balla moo ko moom, moo si daj coono ba école am mel nii. Ñun ñii ñëpp kenn moomu ci. École de lutte Balla Gaye continuité la. Ku dem ba mënatoo rek keneen ñëw. Mais ngalloo maa ngi ñaan tey jii képp ku ci dem ba mënatoo, ku ci dem ba man mi sax su ma mënatulee, maa ngi ñaan tey jii naa génn dans la grande porte, war ni kat man amatuma. Gis nga entraîneur bii ma nekk nii, su ma demoon ba sama liggéey surcharge mënatuma ko, dinaa woote lu réunion neen carrément kat mënatuma ndax sama liggéey mayatuma ko. Léegi est-ce que duñu wut keneen ñu teg ko? Mais pas du ma xool luy yàq école de lutte Balla Gaye ma koy def. Man école de lutte Balla Gaye lu koy yëkkati ak lu koy teg ci kanam rek laay xool. Barke Seydina, man su ma naree fexe luy yàq école de lutte Balla Gaye wala loo xam ne damay jaxase mbëri ñuy noonoo wala ñuy diviser wu, billaahi wala yàlla na ma Yàlla weer, yàlla na ma Yàlla toroxal bëccëg ndara kàmb.
Am na solo. Tey boo amoon conseil boo xamante ni yaa ngi koy jox ñi nga xamante ne ñooy yeewoo Géejawaay di yëngu ci làmb, wala ñi nga xamante ne ñoo nekk Géejawaay di jaxase écurie yeeg lu kenn xamut, ñooñu loolu la ñuy wax?
Ñoom ñëpp tey ji xaaj bi yëpp kenn bëreew ci, kenn def ci dara. Xaaj bi yëpp kenn bëreew ci, kenn def ci dara. Man xam nga kan laa gëm Géejawaay? Mooy Liiru Jaan. Waaw, muy mag. Tey ji amatul leen lu mën a prouver si làmb, mënatul am dara si làmb, mais mu ngi jël xale yi ñoom ñëpp, mu jël lépp uuf leen, njaboote leen, ku ci xewle mu dem. Liiru xeebalul benn booy bisam. Mu ngi toog di conseil xale yi, kum ci gis nga xuloo, liiroo ngay jubóole, liiru mu ngay jubbanti, liiru mu ngay def yëpp. Maa ngi koy ñaanal yàlla na ko Yàlla gën a mën a dëgëral, ndax li muy def nii jaamu Yàlla bu mag la. Liiru ni muy def nii jaamu Yàlla bu mag a mag a mag a mag la, te maa ngi koy ñaanal moom am na jot gi, mën na ko, yàlla na ko Yàlla gën a may jot gi, yàlla na ko Yàlla gën a kàttanal ba mu gën di dox jàmm, di wax jàmm. Man ku mel ni Liiru Jaan dama ko soxla biir géej waaye gaa sama waay la, gis nga ñoo ànd léegi, ñoo def léegi, dama koy sànni xeer lu ne laa koy yekk, mais liiru nit ku baax la, nit ku baax la. Te maa la wax benn affaire, billaay xolam rek la ko Yàlla di fay. Yàlla mayu ko ci làmb de, mais mu ngi ko may ci leneen lu gën làmb. Tey jii ay mbëre gi bëre di fayee ko ay millions, te liiru fayeeku loolu, te mu ngi dem foo xam ne mbër yooyu mënuñu faa dem. Kon sunu borom yor na beneen yàpp bu dul jën, bu dul géej.
Mais diggante Lamine ak Balla Gaye 2?
Comme diggante?
Seen diggante ñaar, seen relation, ndax gars yi bëri dañ ne ni mu demee woon demeetul noonu.
Non, da koo mënati demee.
Lu tax?
Balla Gaye maa ngi moom ñu ngi ci jàmm ak salaam. Balla Gaye dafa yor njaboot, nekk ci ay activité am, nekk ci métier am, nekk ci suivre ko. Balla Gaye comprendre na ma. Ñiy wax tax xamuñu, seytaane yi ak jaxasekat yi ñooy. Balla Gaye xam ne Lamine kat laay fam yëpp da koo xare ci Balla Gaye. Balla Gaye dama koo topp ba mu sës. Topp ma ko ba mu coof ko rek, ba topp ko ba benn instant ma bàyyi. Dama ko topp ba mu sës. Sës bi mooy lan? Dama ko topp ba mu daan Yékini. Su ma neexoon jour boobu laa nekkoon soo daanee Yékini damay bàyyi làmb, mais teewul Yàlla dimbali ñu kon ne di nekkaat ci làmb. Balla Gaye xam na ne Lamine day liggéey. Lamine dafa yor soxna, yor njaboot. Ku yor juróom benn bant wala juróom dootoo xale, da ngay liggéey sa liggéey, concentré sa yor sama yaay, yor samay raq, yor ay samay mag yu jigéen ñu bëri, ñu bëri am ñoo xam dañoo yaakaar ci man. Ma nekk ci famille boo xam ne ni tey ji amaana mooy loolu. Kon Balla Gaye lii mu lii tey ji, Balla Gaye su taxawee di ma critiquer ci lii, kon du nit. Mais Balla Gaye critiqué wu ma ci li ma nekk, ndax man su ma ko namee damay taal sama oto dem seeti ko. Balla Gaye heure bu ñu waree gisee dañuy gisee. Balla Gaye su ma amoon ci moom soxla léegi xam naa fu muy nekk, du ma ko sax woo téléphone, dama naan dara fa mu nekk. Balla Gaye jotew ñu jàmm dara, mu ngi ci jàmm, maa ngi ci jàmm, jàmm laa ko yéene, moom jàmm la ma yéene.
Amaana nag am na nit ñoo xam ne ni ñu ngi ciy wër di ci wax lu ñu warta wax. Gis nga sama digganteeg Balla Gaye, soo ñu fekkoon fii ñuy reyante, maag yow, maag moom, bul ci dugg. Su la neexee sax bul àtte, demal. Te xam ne Balla Gaye mën nañoo xeex 2 heures, 4 heures, nit ñi gis ñu àndaat. Sama digganteeg Balla Gaye dafa yàgg.
Kon ñi ci wax nañ ci wax jàmm.
Nañ ci wax jàmm. Ku ci waxul jàmm sax yow la concerné. Mais man li ma leer ba leer ba leer, xam naa li ma ko yéene, moom xam naa li ma yéene. Balla Gaye su ma ko yéenee safaan rek wala ma yéene ko lu bon rek, yàlla naa ko ci jiitu. Mais amaana nit ñi yi ñuy wax nañ ko bàyyi. Ay nit dafa wor ak nit dafa bew, nit da ngay topp nit ba kañ? Nit ku nekk nag ñaan nga yàlla nekk ci benn affaire, xëy dem wuti loo am. Man dama toll ci wuti lu ma am. Mais nañ bàyyi yooyu. Sénégalais ñoo mën wax wax ju ñaaw. Soo waree sa ginnaaw wala nekk ci li nga war a nekk rek, ñu tàmbale naan nii ak nii ak nii. Fa Lamine dafa war a am, ma nit dafa war a am. Balla Gaye li mu am dama ko yéene te maa ngi ñaan yàlla mu yokk. Balla Gaye li mu am moo ko ñafeel boppam. Man léegi kon pourquoi pas du ma ñafe ji amal lu ma am sama bopp? Mais nit ñi lan lañ bëgg léegi? Luñ bëgg di tourner chaque jour di ma gis kër Balla Gaye, may ànd ak Balla Gaye di dem yooyu heure booy. Waaye non, man doxuma ci yooyu. Balla Gaye mu ngi ci jàmm, maa ngi ci jàmm. Fuñ daje woon tey jii su tëlloon fii ñu toogee def émission, su boobaa ngay xam ba xam ñu ngi ci jàmm. Dina ma fekk ba fii ma taxaw nuyu ma. Te man su ma ko fekkoon fee mu toog ngay tourner moo dinaa ko fekk ba foofu mbalak ko. Balla Gaye maa ngi moom sama diggante jàmm moo ciy am te jàmm moo ciy continuer ba faaw. Waaw, ñoo far.
Am combat bu amoon dimanche, combat bi jeex, ku ne xam na ni mbër mi ñaari avance la jëloon, muy Zarko jëloon avance Diène ak Ñaabu Ndaw. Combat bi jeex, mu daan Diène, def déclaration ne bëreetul ak Ñaabu Ndaw, mel ni ku xaw a xeeb dayoo Ñaabu Ndaw en tant que doomu Géejawaay, coach su Géejawaay. Loolu ban jàngat?
Waaw, xam nga loolu tey ji damay mal positionné wu pour wax ci. Mooy li ma wax rek, man chaque jour damay bëgg di wax loo xam ne nii ku ma dékkaat micro suba ma wax ci. Damay bëgg di wax loo xam ne lu ma maîtriser la. Ndax wax dëgg yàlla, Ñaamu Ndaw ak kii Zarko fa ñuy signé ñoom ñaar fekkeewu ma ko woon. Xaw ma ban accord lañ signé, xaw ma ban contrat la signé teeg promoteur bi. Moom Zarko su waxee loolu, loolu xëy na moom moo xam li tax mu wax ko, mais promoteur ba moom it xam na li tax mu wax ko. Loolu tey jii promoteur bi moo ci mën a leeral. Ndax contrat dafa bëri façon. Xaw ma ban façon contrat lañ signé. Est-ce que signé wuñu contrat ne su ma daanee du ma bëre Ñaamu Ndaw, su ma daanoo laa koy bëre, wala yeneen ak yeneen? Mais li ma la mën a xamal mooy Zarko, dama koy ñaan rek, man damay ñaan bu mu yàq combat boobu, na may booy bi sens ak lu mënti xew, na may booy bi sens te xam ne booy bi defoon na ci yaakaaram, dem entraîné ji, tàmbalee fere xaalisam, bu mu tas yaakaaru booy bi. Man loolu laa amoon lu may wax, te bis bu si demee nag, yàlla na yàlla may ndam Ñaamu Ndaw. Loolu laa koy ñaanal. Mais côté contrat bi moom du ma ci mën a sori. Li tax mu bëgg a décider ak yooyu yëpp du ma ci mën a sori. Lépp lu ma ci wax Zarko rek tooñ ko. Mais man dama koy ñaan na xam ni kan moom booy bi contrat moo leen boole woon, te moom moo taxawoon ne su paree ci kii si Ñaamu Ndaw la jëm. Su paree si Ñaamu Ndaw dem ci keneen. Kon bu mu tas yaakaaru booy bi, ndax tas yaakaar dafa doy waar.
Ñenn ñi mu pare ne soxlaatuma Ñaabu Ndaw, ne Lac de Guiers, te ku xam Lac de Guiers xam digganteem ak Ñaabu Ndaw, ñu bokk benn écurie, écurie Waalo. Ñenn ñi ne Lac de Guiers bu jëlee combat boobu deful li nga xamante ni moo ko war.
Non, yooyu yëpp dañuy wax rek. Non, Lac de Guiers tey ji nañ bàyyi ba Lac de Guiers jël ko. Xam nga lu yegseegul mënoo cee wax. Zarko war na mën a jël sax nii avance ñaa Lac de Guiers, bëreeg Ñaamu Ndaw, dem bëri jiwaat ak Lac de Guiers. Zarko toll na foo xam ne nii gis nga avance yi Modou Lo gi ñaata avance la jëloon. Balla Gaye moo ko fi njëkkee, moo ibbil gaa yi bunt bi. Kon nañ bàyyi loolu, loolu du dara. Ñaamu Ndaw yegg na fa mu war a yegg, ndax mbër moo xam ne ni dañuy dem ba calculer bi fay nañ ko benn, ñaar, ñett, ñeent, ba compter ne ëpp na 10 million rek, kooku dootul mbër mu ndaw. Ñaamu Ndaw xale la, mais phénomène la. Yàlla moo ko def lim ko def. Am na fi ay magam ak ay moromam yoo xam ñu ngi biir géejaay, ñoo ko jiitu ci làmb, te am na ci làmb lu ñu amul. Kon nañ ko ko nangul. Zarko na bëreeg booy bi, même suy bëreeg Lac de Guiers sax am na si plein droit, ndax Zarko kenn mënatu koo bañ ci làmb, kenn mënu koo bañ, kenn mënu koo bañ. Même suy bëreeg Lac de Guiers sax teewul na bëreeg booy bi rek, may ko sansam, ndax moom moo ko diggee woon ak moom. Mais yàlla na ko booy bi daan balaa muy bëreeg ay Lac de Guiers.
Am na solo, kontaan nañ ko.
Maa la gën a kontaan, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant monde entier. Wax nag yombul, wax yombul, te micro dafa doy waar, te lii ma fi wax yëpp mënumaa war waat ne juumu ma. Kon maa ngi ñaan su ma juumee rek ngeen xam ne nit kese laa, maa ngi jéggalu bu baax a baax. Su fekkee wax ji tamit rafet na, wax dëgg yàlla ngeen xam ne loolu rek laa ci bëggoon wax, ci wax ju rafet rek. Mais maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baaluwaat ñëpp àq, di baalaat ñëpp àq, waaw.
Jaajëf, kontaan na.
Mbokki Sénégal, déglu leen, le 21 janvier ñu dem arène nationale, ànd ci ak Bawol Production. Assane Ndiaye andil ñu cinq grands combats yu doy waar. Yaakaar naa ne min ngeen loolu ak Bawol Production, ay ndaanaan lañu. Grand combat bi war a dox ci diggante BMW ak Petit Niang. Deuxième édition drapeau maître Pape Sène, avocat à la cour, président du Comité sénégalais des droits de l'homme.
Mbokk yi, Assane Ndiaye yemul foofu. Ablaye Ndiaye ndaanaan bi la jël daal di koy boole ak Maurice. Caatu Montagne dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Songaan Gueye. Étoile Jolof dina fa jàkkaarloo ak Baye Waly. Góor gi étudiant jàkkaarloo fa ak Kaw Cissé. Ak yeneen cinq combats préliminaires yu nar a neex lool. Bawol Production ni mbokk yi, du ma wér ci bés bi benn yoon ndax sama ay sponsor gunge nañu ma. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Huile Jador, Boisson King, Harmonia. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 21 janvier 2024 ci arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production.